Kan moo lay déranger? Xam naa li lay sonal, wax ju bëri ci nga diis te yéen woo. Xam naa li lay sonal, li melokaan moo lay déranger. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, foo ma seen di ma reetaan te bëgguloo ma. Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, foo ma seen.
Bismillah. Léegi nag li ñoo def mooy raxas nañ suñ ganaar bi ak suñ ndawal bi, xorom nañ ko ba pare. Léegi dama bugg a roof ganaar bi balaa ma ko season. Léegi loolu laay def nii. Bismillah. Dama def pocket si ganaar bi pour mun faa dugal roof bi. Ganaar yi foog ma def pocket si each side, den def fa roof bi, ndax ñëpp xam nañ ne ganaar safut. So foog nga def ko lu ko safal ndax mu mun a sàppaaral. Mu ngi nii. Bu leen fàtte nag, si time anti-rona lañ nekk, dee leen di raxas loxo yi, setal bi baax na ci de. Nga dem maa ñëw defar si season bi pour ma season ganaar bee yàppa bi. Ganaar bi ne dama ko bugg a steam, doo koo lakk. Mustard nag nii du loo si lu bari parce que mustard daf dee lakk yàppa, waaye dama si nii tuuti pour ganaar bi. Ñaari façon seasoning lay defar. Doo lii mustard la, ma am poobar, lii garlic la. Garlic nag moom nu mu àndee ganaar rek baax na, ndax moom daf koy yokka. Lii jinja la, ñëpp xam nañ ne jinja moom lu mu bokkut neexut. Mu ngi nii. Lii nag guys, duma ko dee faral di gis ci suñ gaay, waaye lii mooy sàppaarali ganaar. Lii mooy mustard seed bi, mooy mustard bu am seed bi. Bii boo ko defee ci ganaar wala ci yàppa rek toj nga fi. Ñaari kuddu rek laa ci bugg a teaspoon, bu leen fàtte. Ma jël suma paprika bi, smoke paprika bi la, ma def 1 teaspoon ak tuuti. Bii suma chicken rub bi la, moom laa lii nii, chicken rub baa nekk nii, ma def one, three. Lii kaani bu sew la, dama ko wol nii, maa ko wolal suma boppa, moom laa cee def bii lii rek parce que kaani bi laay bañ mu uppa. Ma jël lii, gis ngeen nag cafka gi nag fii la nekk. Lii suma seasoning boppa boo xam ne la, maa ko wol def ko si fridge bi. Lii am na lépp luy safal ganaar rek boole naa ko ci, muy green onion, muy kaani bu green bi, bu like paprika bu green bi ak laaj. Loolu rek laa wol fii ak tuuti lii. So bii dama si need 2 spoons. Léegi ma def xorom 2 teaspoons. Ma ñëw def lii. Gis ngeen, lii mooy vegetable. Ay vegetables si neen lañ def nii rek paqueté ko. Xanaa kay nga xam ne yombalal nañ ko waañ bi. Mu ngi nii ñu def nii. Jigéen nag sooy tooga ku nekk xam nga lii ñulug sa sijeer. Man duma faral di nata, waaye YouTube a tax may nata. Soo dama def nii, loolu doy. Lii tam suma nokkos bi la. Bii moom bii nokkos la. Bii mun naa dem a yàppa, mun naa dem si benn cin, mun naa dem a ganaar. Moom tam dinaa leen wax lu ma si jaxase. Ma def si diwlin tuuti. Bismillah. Diwlin bi nag mu ngi tuuru si table bi, ngeen baalal ma. Léegi li ma def mooy dama jaxase suma nokkos nii. Bu leen ragal a dugal seen loxo yi. Seasoning bi safut kaani. Soo leen paree, soo leen raxasoo rek mu génna. Guys, léegi mu ngi nii, ganaar bi pare na. Léegi dama ko dugal ci oven bi, bàyyi ko benn 20 to half an hour, ma génnee ko nag, doog a dem ca gannaaw ca këriñ ba. Mu ngi. Ah, Dañ koo bàyyi nii rek ndanka ndanka fii balaa ñoo lakk si biti bee ñëw, dina fekk moom toj na. Ko defee ñu boole ko liñ koy blender, ndax bu leen fàtte nag liñoŋ bi foog ñu berndeel ko moom it, teg ko place am mu toog. Xool leen liñoŋ bi, liñoŋ baa ngi nii, am na mix veg, am na green peas. Nii bàyyi rek, bàyyi nii rek moom mu toog mind business am. Lii kenn du ko laal, danga koo bàyyi muy mind business am. Ñu nit ñuy mind suñ business ji, ndaxte tamit wér-gu-yaram nit ñi dañ ko siy sóoraale. Comme anti Rona moom nii la ñu def, ñu jëflantee moom rek ci set. Vermicelle bi yéen a ngay gis nii mu ngay ñor te tooyut.
Waaw.
Te soo ko defee nii mu weseñ daf dee gën a. Bu leen fàtte, soo leen ko defee first, second, third one bi da ngeen koo xooj ci ndox bu tànga. Da ngeen di baxal kettle bi, sotti ko si kaw vermicelle bi ba pare segga ndox bi, suusal, continuer suusal. Mooy tax mu weseñ.
Mun nga koo lekk nii kese.
Lii rek rek su paree ba nga riib ci sa bota. Gis ngeen léegi mu ngi nii, pare naa ba pare. Dama cee def bota rek, bàyyi bota bi dugga ko mu demee boor, ma ñëw jaxas ko. Génnaa yéen ci kolos rek mu toj. Léegi nag nañ leen ko bàyyi mu suus. Te mix veg bi ci seen foot lii bi suusal bi ngeen, loolu daf leen di gën a noppal.